Guy nga daal di ñëw mbay mu mag mi noonu koy toppee ba gerte gi di ñor nga déqe ko. Boo ko déqee doo ko lekk, da nga koy daal di dajale. Boo ko dajalee naaf ko, boo ko naafee bàcc ko.
Bàcc ko.
Boo ko bàccee jëri ko. Gerte ga nag dem fee, ngooñ ma dem fële, ñu doog ko mën a jariñoo.
Njëriñ.
Waa léegi nag
Njëriñ boobu moo amu ko de.
Loolu ku jaar ci tool moo koy xam. Boo bàccee nag ba ber gerte ga, ngooñ mi ñu sol ko ca saako ya nag, ñu dem yóbbu ngooñ ma ca kër ga. Jël gerte gi daal di koy yóbbu nag ca fee ca kër ga, takk saako yi nag. Bu boobaa nag nga xool da ngay taaraar wala déet. Boo taaraaree li ciy mbogo mbogo mi mooy gerte gi woyof gi wàcc, gu dëgër gi des fi nga daal di kii. Mais salaamaaleykum, tey rek 12 at la ñu Macky Sall jiite. Daaw ma dégg àggoon nañ ci saa yu ñu xëyee dund gi da doon yokk. Te gisuma kenn ku taxaw ne nañ wàññi. Saa yu ñu ko yokkee rek dañ koy dem jëndi noppi. Àggoon nañ ci jàpp nañ ne saa yoo yeewoo li nga doon jëndi 100 francs tey mën naa jër 2 ans. Li nga doon jënd 1000 francs mën naa jër 2000 francs, doo ko kaas. Réew mi àggoon na ci boo yeewoo loo am rek ngay dundee. Waa sëñ bi, ñu fexe ba réew mi nekkoon ci buumu njaam goo xam ne dafa mel ni xarum tabaski mu ñu tëroon. Ba gaa yi tël paaka bi ba daas ko ba dara desul lu rendi. Jomaay ak Ousmane Sonko jógee fee ne këfit paaka bi taxaw. Réew mi war a taxaw ne alhamdulilahi rabbil alamin, daanaka tabaskee woon nañ ñu. Ndax paaka bi moom daggoon nañ ko ba pare. Nga war a sant Yàlla nag ba ñu nangoo paaka boobu. Nga mu wóor na leen mucc ne kenn du la rendi. Léegi nag li des nag mooy nag li ma la ko waxee ci toolu gerte bi. État de grâce bi mënul ñàkk ñuy teg ndànk-ndànk. Li lëj 12 at ci Macky, lëj ko ci ñaari mandat Abdoulaye Wade, lëj ko ci li nga xam ne mooy Abdou Diouf ba àgg ca Senghor. Ah, loolu tey liggéey bu rëy la laaj. Ndax dossier yi ñu tëyee ñoom da nga koy jaar ci Wade, Diouf ba ca Senghor tey. Loo système boobu nag moom lañ doon xeex pour jëlee ko fi. Loolu ñu la wax noonu mooy li nga xam ne moo am tey. Ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi, mais danañ fi jógee nag. Ndax ku xeex ci jihaad ba gañee, ni ñu ko jàngee woon ci lislaam, ba ñuy séddoo nag li nga xam ne mooy màng ma. Màng ma mooy bu ñu jugee ci jihaad, xam nga boo gañee jihaad, da ngay jàpp ay jaam. Bu xaree masaan jeex, da ngay jàpp ay jaam. Ñi ñu jàppee otage yi nga xam ne moom lañ jàppee ci guerre bi, dañ leen di tëye séddoo leen. Ñu ne moomoo da ngay am nangami jaam, Silla day am nangami jaam. Ñu ne ana liñ jël ci matériel yi ñu séddoo ko. Alal ji liñ ci jël ñu séddoo ko. Loolu moo nekkoon ci guerru l'islam, yonent bi daan ko doxal. Lii nag guerre la boo xam ne bi ñu ci jógee ba jël réew mi nag, li am solo mooy ñi fi nekkoon dañuy randu ba set wicc. Léegi nag ñu seet kenn ku ci nekk lañ lay jox. Raxas gi ñuy raxas te Jomaay président de la république yor bale gi daa des. Mi ngi ñëw nag waaye jeexagut, parce que état moo yaatu, mënoo xëy benn weer rek bale ñëpp. Da ngay def sa conseil des ministres rek nga am ñoo rëcc, wàccee leen, indi ñeneen ñu bees. Moo tax fii ba 4 ba 5 ba 6 mois ci ay nomination lay nekk. Ndax état moo yaatu. Su ko defee nag ñu doog a commencé teg ndànk-ndànk. Lii ñu teg doy na sëkk askan bi. Lii ñu teg yoon wu baax la. Li jot a feeñ. Bu moo ne Macky Sall fi woon te feeñul de.
Ah, feeñul woon moom.
Liñ jot a wane ci aéroport yi, wane ko ci engrais bi, dafa doy sëkk. Sénégalais yi ñu ne ah, ndekete xawoon nañoo dee. Mais bu ñu demee ci impôt bi nag moom waxaale wu ma loola. Nga xam ne bu fi Macky nekkoon loola moom réew mi da koy perte. Kon dama naan gàcce ngalaama.
Exactement. Alors Momo, maa ngi ñëw ci yow léegi. Imam, nan nga mën jàngatee ci wàllum justice ni des ba tey, nan nga mën jàngatee convocation kii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba ko Thérèse Faye daal di porter plainte di ko toppee li nga xam nag moo di diffamation? Naka ba ki dem aussi jot nañu gis arrestation ki nga xam ne nag moo di Doro Gueye ak ki nga xam ni moom moo di Adama Faye, nekk rakk ci Marème Faye Sall. Nan nga mën jàngatee ñetti dossiers yooyu?
Bu dee ci bi ci njëkk, arrestation Doro Gueye, ci liñ jot a wax dañ ne Macky Sall moo ko doon liggéeyloo ay mission yoo xam ne mission secret la. Su boobaa kooku mën naa wax ne moom bu waxee lu baree bari dafay feeñ. Ndax gis ngeen fii milliards yu ñu génne woon jëndee ko ay armes pour dal ko ci kaw réew mi. Milliards yooyu kan moo ko jënd? Ñan ñoo réceptionné milliards yooyu? Loolu ca Dora lay feeñee. Doro Gueye boo waxee, parce que régime Macky Sall dafa bëri woon ay wëyu ak ay bandi yoo xam ne ci suuf lañ nekkoon di liggéey liggéey bu salte, jënd ay ngànnaay, jënd ay armes, dal ko ci kaw Sénégalais. Ba boo xoolee lacrymogène yi ñu mujjoon di sànni bokkut ak yu njëkk ya. Loolu daanaka boo ko noyee rek da ngay feebar. Saf na sap te ba pare métti na ba nga xam ne lii kenn du ko dóor sa askan. Ñëpp ñaawlu ko. CEDEAO taxawoon na fii. CEDEAO musul wax régime bi fi nekkoon lu mu def. Ba mujj daa mel ne dañoo taxaw banque seeni loxo di leen seetaan. Luñ leen wax ñu waa CEDEAO, régime Macky Sall dafa doon lànk nu ko neex lay doxalee. Moo tax kon bu ñii dee kaas naan war nañoo def lii waruñoo def lii, xanaa ñoom Bi CEDEAO taxaw di condamner régime bi fi nekkoon, ñoom fu ñu nekkoon? Ak bi ñuy rey xale yi, fan lañ nekkoon? Looloo tax ñu naan Kocc Mbarma ne mag mat naa ba ci réew. Ñu ne déedéet, bu dee mag mu baax. Ndax bu dee magum saytaane ak bu boobaa réew ma day daal di yàqu. Loolu tax réew mag ña fa joto ba war a nekk na nekk mag ñu baax ñoo xam ne ay defarkat lañ. Waaye bu dee mag ñii nga xam ne te ñoo toppoon ci wetu régime bi, mag ñooñu la Kocc Mbarmay wax ne kenn du leen ba cim réew. Poson lañ ci réew. Réew mu nekk day yàqu parce que li ñu xam mooy tëdd ci li réew mi moom. Xale yi kenn du fi am dara. Da ngay dund ba faatu doo am dara, dund ba màggat sam njàng yàqu, doo am liggéey bu baax. Loolu la mag ñooñu di liggéey cim réew. Loolu nag moo fi amoon boobu ba léegi. Résultat bi tey wane na ko. Moo tax mag ñooñu ku bokkoon ci régime mu Macky Sall ak mag ñu ko doon jàppale tey da ngaa war a noppi. Amoo kàddu ci fii, kenn digluwu la, kenn laaju la, say wax itam safewul, ndax ba mu safee waxew ko. Moo tax dañ naan wax fa mu safee, waaye ba wax méttee ñu soxla lool wax ñi kenn gisu leen, kenn déggu leen, kenn soxlawul seen wax. Loolu moo tax ay Doro Gueye ak ay ñeneen danañ jàppaat ñeneen, ndax liggéeyu salte yi ñu doon def di jënd ay armo, jaayi suuf ak nekk ci aéroport beeg dugg ak génn ak jël ay nit fay leen ñuy yàq deru doomu aadama yi. Fii tey jeune bu fi daan yeewoo rek boo nee ma naan Pastef la, daanaka rek tam nañ la dëmm. Amut luñ la waxut, yàq nañ sa der, yàq deru ki nga doon topp, ne la kooku jurul topp, kooku lii, kooku la. Te moo tax bëggumay sori ci seen wax, ndax ñoom dañoo waatoon ci Yàlla ne Diomaye ak Sonko duñ masa doon dara ci réew mi. Ku waatoon loolu nag di ko xeex guddeeg bëccëg ba Yàlla dogal tey réew mu mujj ci seeni loxo, da ngaa war a gas am pax ba mu xóot, nga woo say mbokk ñu ñëw, nga dugg ci biir ne leen suul leen ma. Moo tax seeni wax daanaka jërul dóor sa doom.
Convocation wu Cheikh Bara Ndiaye démb nag mook Thérèse Faye.
Waaw, foofu li ñu ci mën a wax mooy Thérèse, wax dëgg Yàlla moom wurul, maanaam moom li mu war a def mooy toog di xaar audit yi ñëw ci FONGIP ak li mu jotoon a gérer ci biir réew mi ak direction ministère bi nga xam ne ni moom la yoroon. Dañuy njëkkentu nag ci jamono ji ñu nekk, ndax ni ko Ousmane waxee ne dañoo nekk ci benn liggéey boo xam ni buñ ci paree am na ñoo xam ne dootuñ taxaw ci réew mi di wax naan damaa soxla chef de quartier bay nekk délégué de quartier. Dootoo ko doon, ndax réew dëkk ba nga dëkk danañ xam ne ndekete yow doo woon dara. Léegi nag xam nañ ne ñu ngi ci seen kaw, moo waral ñuy profité di porter plainte, ndax li ñu yàq ci réew mi, régime mu Macky Sall, damay wax ne lu Macky Sall yàq ci réew mi mook ñoom ñoo ko àndoon. Lu Macky Sall def ci réew mi mook ñoom ñoo ko àndoon, ñoo yem benn atte. Kon tey bu Cheikh Bara Ndiaye waxee lii, muy jóg ne moom day porter plainte, damay wax ne moom war naa am lu ko doy, war na xaar te xam ne audit yi dina jaar ci moom, te incha Allah loolu dina ñëw. Ni ko Ousmane Sonko da ba ñuy fal régime bi, dañ leen faloon pour ñu toppal ñu nguuru Macky Sall. Ku ci yor ndomb ak tànk baa ngi ci laale ci, nañ la topp, nañ la audité, nañ la atte ak ñi jotoon a sàcc ak luubal gi. Te loolu régime mu Macky Sall bi kenn da ciy mucc. Amul kenn koy bàyyi ci régime mu Macky Sall bi koo xam ne tamit jëloo alalu réew mi. Kooku nag direction ba nga yoroon tey, audit yi moo koy wane tey. Kon moo tax day convocation boo xam ne provocation la daal ak gaaw njëkkentu ci yu mel noonu. Waaye li wér te wóor mooy du mujj fenn. Te moom Thérèse, lu mu yàgg-yàgg audit yi dina jaar ci ministère am, audit yi dina jaar ci FONGIP bi, dees na ko diglu ak ñeneen ak la ko tàmbalee ci Macky Sall laay wax, ndax Thérèse da ciy lu tuuti, maanaam ci ñi ñu war a topp ak ñi nga xam ne dañoo war a xool ñoom tey nu ñu géré woon. Thérèse da cee tuuti. Macky Sall ci lañ koy commencé ba ci li nga xam ne moo nekk ci suuf. Ndax pétition yi seetaan ngeen ko. Ma lancé woon nañ ko mandat d'arrêt international. Macky Sall kenn waru ko bàyyi mu dem. Benn ministère wala benn direction wala benn directeur, directrice waruñ la bàyyi. Waaye nag Macky Sall mooy ndeyu ndil gi. Loolu moo tax ay porte plainte yi mu def nii, dama gis ne du dara.
Oui, yaa ngi koy wax ci sa biir wax, Macky Sall moom mooy responsable bi. Gis nañu collectif bu ñu sos, muy collectif des victimes de Macky Sall. Ñu ci bëri en tout cas ci ñoo xamante ne nii moo xam ñi ñàkk seen ay mbokk ci période boobu noonu, mbaa ñi si am ay gaañu gaañu, dajaloo ci biir collectif boobu di sàkku à ce que li nga xamante ne nii moom mooy di justice ñu amal ko ci ni mu gën a gaawee. Am na sax ñu jàpp ne mbir yi dafa tàmbale di yéex, ndax jàpp nañ ne mbir mi lu ñu waroon lijjanti la depuis que ñu nekk à la tête du pays. Tey naka nga jàngatee mbir moomu? Tey collectif bi daal tàmbale na di yëngatu, di.
Wax ci situation boobu, sortie itam bu mujj bi nga xam ne nii Ousmane Sonko def na ko ci bisu journée citoyenne, bu ñu seetloo dafa mel ni mi ngi doon wax ci di junj ci côté boobu, doon wax ne lu ci bëri loo xam ne nit ñi ñu ngi leen ciy xaar, ñu ngi ci, te fan yi ñu jëm dinañu gis li nga xamante ne nañ ko ci def. Wax aussi si wàllub justice, di xam le ne lu bëri loo xam ne jaaroon nañ fi, dinañ ko yóbbu ci kanamu yoon ngir ñu xam ndax moom moo def wala keneen a def. Ba tey ci wàllu justice wax na ci.